Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandum ñetteel bi ci xatum 41. Boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul, na nga julli ñaari rakkaa nuyoo ko jumaa ja. Bu yilimaan génnee nag, dootoo julli lu dul farata ja. Bu yilimaan dee génn te fekk la ci biiru julli nag, doo ko dog, na nga ko àggale. Bu la nodd gu jëkk ga fekkee ca biir jumaa ja nag, sib nañu ngay naafila. Bu la ca fekkul nag, wala nga agsi ca biir nodd ga, kon da nga sañ a naafila loola neex li fekk yilimaan génnul. Bu yilimaan génnee nag, kenn dootul wax, ku ne da koy xool di déglu la muy wax. Bu ko déggul it, mu ne cell te di ko xool. Boo tislee, sañ ngaa wax alhamdulillahi rabbil aalamiina te yelu ko, kenn bañ koo dégg. Ku tisli nag, yow bu ko wax dara. Bu yilimaan di xutba, ku fa wax ak julleem du baax. Ku jullee fu dul ca biir jumaa ja itam, ak julleem baaxul, ndare du jumaa ja dafa fees. Kon dees na sañ a jokk ca sàppe ya, dees na sañ a jullee itam ca ëttub jumaa ja ak ca yoon ya. Ku man di jullee ca sàppe su jëkk sa nag moo gën, ku ko mënul sa ca tege ba ba sàppe ya jeex. Julleeg àjjuma nag, ku nekk fu jumaa am te mu war ko, du sañ a tukki ci bésub àjjuma ba lu dul njëkk fajar. Waaye bu fajar xësee jot nag, dootul sañ a génn dëkk ba te julli wuñu jumaa ba noppi, ndare nag nga xam ne jumaa am na fa mu jëm, wala ca yoon wa nga xam ne dana ko fa mën a julli. Ku amee ngànt lu ko tee mën a julli ji, sopp nañu balaa julli tisbaar mu nekk ba waa jumaa ja julli ba noppi, mu door a julli fa mu nekk. Gone nag bu laabee te du fo, sopp nañu mu julli ji jumaa. Ab jaam bu ko ab sangam liggéeyloowul lu ko tee mën a julli ji, sopp nañu mu julli ji. Jigéen ju màggat te ñaaw te xobodo te sol sëri yu ñaaw, sopp nañu mu julli ji. Sañ na itam ànd ci julleeku faatu wala mu dem ci julli iid, waaye yooyu yépp ci sartub mu màggat ba ñaaw lool, ba góor gu ko gis du ko faale, te mu bañ a laal la koleñ, te féete ca gannaaw góor ña, te muur lu dul ab xar kanamam ak ténqam. Lu ko moy nag, ak génnam jëm ci jumaa wala armeel wala mépp mbooloo mu góor lu xaraam la. Jigéen ju ko def, fu mu génne néegam ba ba muy dellu si, malaaka mi bind ay bàkkaaram du noppalu, te malaaka mu mu romb ak suuf si muy dox ak asamaan si ko tiim ak biddiw yi ak lépp lu mu romb, mi ngi koy rëbb te di ko móolu naa ko yal na la Yàlla soril yërmandeem. Maara day taali. Ku wax gannaaw julli àjjuma ba mu daataa jóge fa mu doon jullee subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alxasimi astaghfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa alxayyal qayyuma wa atubu ilayhi 100 yoon, dees na ko jéggal 100,000 bàkkaar, jéggal ay waajuram 24,000 bàkkaar. Naka noonu ku jàng gannaaw jullit àjjuma bala moo binkar ñi ay tànkam faatiya ak qul huwallaahu ak qul a'uusu bi rabbil falaxi ak qul a'uusu bi rabbin naasi, lu ci ne 7 yoon, moom it dees na ko fegal jépp lor ba ba àjjuma ja di dellu si. Naka noonu ku saxal ñaan gii gannaaw jullit àjjuma gune wala gannaaw jullit suba gune, Yàlla dana fay ay borom, dana ko musal ci ak ñàkk. Mi ngi nii: Allahumma yaa xaniyu yaa xamiidu yaa mubdi'u yaa mu'iidu yaa rahimu yaa waduudu ikfini bi xalaalika xan xaraamika wa bi taaxatika xan masiyatika wa axnani bi fadlika aman siwaaka, 70 yoon. Naka noonu ku jàng sóoratul kahfi bésub àjjuma, dana leeral digganteem ak kaaba ga, dana leeral xolam yët ba ba àjjuma di dellu si. Naka noonu ku wax astaghfirullah allasi laa ilaha illa huwal hayyul qayyuma wa atubu ilayhi 3 yoon bala moo julli suba àjjuma, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Boo dabee yilimaan ba mu daataa siggi ca rukkoo ba, kon booba rakkaa jot nga ko. Boo ko fekkee siggi nag, booba rakkaa raw na la. Bu la yilimaan rawee, booy fay Te fekk am nga ci julli ga ñaari rakka, kon boo jógee da nga wax allahu akbar. Boo ca amee benn wala ñett nag doo wax allahu akbar. Boo ca amul lu matub rakka itam da nga wax allahu akbar. Koo xam ne dafa fekk yilimaan ci rakka te mu xam ne bu doxee ba àgg ca sàppe sa dana fekk mu siggi, kon su booba rakka doonee bu mujj ba day armal fa mu toll tey dox. Bu yilimaan rukkoo mu rukkoo tey dukkat ba àgg ca sàppe sa ànd ak moom, bu sëlmalee mu fay la ko rawoon. Bu rakka ba mu ko fekk dul bu mujj ba nag, kon na dox rek ba àgg ca sàppe sa, fu mu ko fekk mu xarmal te ànd ak moom ba mu jeex mu fay ndegam raw na ko. Rakka bu mu àndul ak moom ca rukkoo ba nag booba rakka raw na ko. Loolu moo tax rakka ba mu ko fekk bu dee bu mujj ba, bu ragalee mu rukkoo bala agsi ca sàppe sa, kon fa mu ko fekk mu daldi armal te wuti sàppe sa. Bu ko fekkee mu rukkoo mu armal te rukkoo te dukkat wuti sàppe sa, ni ma la ko waxe woon. Bu yilimaan siggee ca rukkoo ba te àggul ca sàppe sa nag, kon na taxaw fa yilimaan siggee te ànd ak moom. Bu ko defee su fekkee rakka booba du bu mujj ba, kon bu yilimaan taxawaatee ci beneen rakka dana sañ a dox ba àgg ca sàppe sa àggaleeg julleem. Waaye siggee ci ab rukkoo ba noppi di doxaat daal moom lañu nanguwul. La la raw ci yilimaan nag boo ko dee fay, bu dee jullig biral nga biral ko, bu dee jullig yelu nga yelu ko, na ko yilimaan defe woon rek nga koy defe. Boo fekkee yilimaan siggi ca rukkoob rakkaam bu mujj nag, googa julli bokkoo ca, waaye du tee da ngay ànd ak moom la ca des ba mu sëlmal nga jóg kàbbar julli julli ga na nga ko war a jullee. Te bu yilimaan di sujjóot xabla wala baada te àndu leen lu matub rakkaa, kon yow bul sujjóot. Bu ngeen àndee lu matub rakkaa nag, buy sujjóot xabla àndal ak moom, bu dee baada nag da ngay fay ba sëlmal door koo sujjóot. Ku amee bari julli nag war na koo fay na mu ko faate woon. Bu dee julli dox mu faye ko julli kuy dox, bu dee julli teew mu faye ko julli ku teew. Ba waxtu teewee te say bor ëppul ñeenti julli, kon da ngay fay bor ya door a julli waxtu wu teew wa. Bu ko ëppee nag kon da ngay jiital waxtu wu teew wa door a fay bor ya. Ku fàtte lim bi mu amee ci bori julli day fay lim bu ko wóor ne mate na ay borom. Bu matee ay at ba neexatula fay ci senn saa, neexatula xamit nu mu toll, kon day saxal bés bu ne mu fay julli juróomi bis, at mu dee di juróomi at, ba ba mu koy wóor ne at ya mu julli mat na ya ko faatoon sëkk wala mu ëpp ko. Ku amee baru julli du sañ a naafila lu dul safaak wetar ak kori ak tabaski ak mbaaw ak muuru jant wala weer, waaye doyadal bari julli sax daganul ci mu kàllaf. Ku amee ngant lu ko tee mën a julli nag, saa su ngant la deñee war na mu daldi koy fay ci waxtu wa mu doon. Waaye naafila nag terees na ko gannaaw tàkkusaan ba jant so ak gannaaw jullit suba ba ba jant bi di yëkkatiku lu toll ni ab gopp. Ku juum ci julli bu fekkee dafa wàññi, kon bu taayaa bay bëgg a sëlmal day defaat ñaari sujjóot taayawaat door a sëlmal. Loolu moo di sujjóotub xabla. Bu fekkee dafa dolli nag, kon bu sëlmalee ba noppi day sujjóot ñaari sujjóot taayawaat sëlmalati. Loolu moo di sujjóotu baada. Ku boole dolli ak wàññi day sujjóot xabla. Ku jóg ci ñaari rakka jëkk taaya, bu ko fàttalikoo ba mu daataa yëkkati ay loxoom ak i wóomam fi suuf, day dellu jekki taaya àggaleeg julleem te du sujjóot. Bu yëkkatee ay loxoom ak i wóomam nag kon na wéy te sujjóot xabla. Bu temmoo ba noppi dëjuwaat kon na sujjóot baada. Bu temmuwul te dëjuwaat nag kon sujjóot waru ko. Ku sëlmal ci ñaari rakka bu fàttalikoo wala ñu sàbbaa ko, kon na daldi jóg àggale julli ga te sujjóot baada. Koo xam ne sikk da koy faral a gaar ci julli, nga xam ne ñaare julli gu mu julli rek sikk ca dara, kon day jëlale sikk sa tey sujjóot baada, moo xam dolli la sikk wala wàññi, te bañ a def la mu sikk. Ku nekk ci dox bu dagan te mat 70 kilomètre ak benn, sunna la ci moom mu wàññi tisbaar ak tàkkusaan ak gee, lu ci ne mu def ko ñaari rakka.
Moo xam nag da koo doxe benn wala da koo doggamtal, waaye dogu na ci balaa dëpp mu mat kilomètre yi ñu wax. Moo xam da koo dox ak tànkam wala mu waru fas wala wata wala luy naaw, waaye kuy seet lu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp du wàññi. Naka noonu kuy wëndeelu rekk mel ni kuy seeti mbokkam moom it du wàññi, waaye ku xam ne fa mu jëm mat na limub kilomètre yi ñu wax, lu yoon wa dëng-dëng ak lu mu yeex yeex ak lu mu gaaw gaaw dana wàññi. Waaye fu mu wàcc te fas faa am lu mat 4 fan nag war na fay matal ba ba mu fay jóge. Fa soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi, waaye lu mu yàgg-yàgg fi barab te xam ne ay soxla rekk ko fa bàyyi, waaye doguwul ci xolam sax fa lu mat 4 fan, kon it dana wàññi. Ku tukkiwul nag sañ naa roy ci kuy tukki, waaye kon it bu sëlmalee moom na jóg mottali. Waaye nag sib nañu lool kuy tukki di roy ci ku tukkiwul, ngir kon du sañ a wàññi, te wàññi mooy sunnaam. Guddaay bi ñu wax nag tàllalub dem bi rek lañu ci jublu, waaye waxuñu dem ak dikk mu door a mat lim bi ñu wax. Fa muy tàmbalee wàññi nag moo di bu weesoo këram lu mat 4 kilomètre ak genn wàll, bu dëppee ak bu dëppee ba ëgsi foofa tàmbaliwaata matal. Jàkka nag ku amul ngànt lu ko ca tee mën a dem, kon dem nga day war. Ku ca mënula dem nag sañ naa jullee ci bépp barab bu laab, waaye sib nañu jullee ci ab sën akub busari ak ci kaw yoon akub urmbal ak goorukaayu gëléem ak ci kaw kaaba ga. Biir kaaba ga itam terees na ca farata, waaye tereesu ca naafila. Bëgguñu nag kuy julli soxlaa doxi aajo wala gaanuwaay di bësanteeg moom, dañuy bëgg mu doxi ko ba féex. Bëgguñu itam ku yilimaan raw ngay fay di ko royaat ci keneen. Bëgguñu itam kuy fay tisbaar di roy ci kuy julli tàkkusaan, waaye ñu bokk lu ñuy fay nag mën nañoo jiitante. Bu aw ñam teewee te waxtu wa xatul nañu ko lekk door a julli. Julli farata nag sib nañu di ca wax axuusu billahi mina seytaani rajimi ak bismillahi rahmaani rahimi, waaye naafila nag sibuñu ko ca. Sib nañu it sujjóot ci taxañub kaala wala loxo mbubb te lor waralu ko, ak sex dara ci sa gémmiñ wala fas ko ci sa loxo mbubb, ak jàng alxuraan ci ab rukoo, ak def ak di fa ñaan, ak xalam lu dul lu lay taxa ragal Yàlla, ak foye sab sikkim wala sab jaaro, ak di geestu ak di jatu ak di gëmm ak rabbe say baaraam ak di ko foq. Sopp nañu nag geesu ci sa wetuk ndeyjoor booy sëlmal. Sopp nañu it xunoot. Sopp nañu itam wax amin ci maamoom ci julli yelu ak ci biral bu déggee yilimaan wax wala daaliin, waaye bu ko déggul nag du ko nattale. Sopp nañu ko it ci yilimaan ci julli yelu. Sopp nañu ko itam ci kenn kuy julli moom rek, moo xam day biral wala muy yelu, ñoom ñépp nag ku ko ci wax sopp nañu mu yelu ko. Sopp nañu itam ak làmbaay goo xam ne yilimaan da koy teg ci am ndoddam, waaye bu ko amul te am ab jàllaabe wala manto wala kaala gu mag itam dana ko mën a wóotu. Sopp nañu itam boo kàbbaree nga yoor say loxo te bañ koo ñëpp. Sopp nañu itam ponk booy def mu ànd ak allahu akbar ja, waaye boo jógee ci taaye ju jëkk nag bala ngaa wax allahu akbar na nga nekk ba taxaw temm. Boo dee maamoom it boo taayaa taaye ju jëkk bala ngaa jóg na nga nekk ba yilimaan taxaw temm ba wax allahu akbar, yawit nga door a jóg ba taxaw temm door a wax allahu akbar. Sopp nañu itam booy taaya nga teg say loxo ci sa bëti wóom te bank ca ti baaraami ndeyjoor ba, tàllal bu dëy ba ak sànnikaay ba, di yëngal sànnikaay ba yëngal bu digg doomu, tàmbalee ci ndeyjoor wuti càmmoy. Sopp nañu itam ci góor buy julli mu soreel ay tànkam te bañ leen a tàppe. Bu dee sujjóot mu soreel biiram ak i luppam, ay concoom itam mu soreel ko ak i wetam. Bu dee jigéen nag day tàppe cëram yépp. Maamoom nag bu dee kenn na féete ca ndeyjoorul yilimaan te yilimaan jiitu ko tuuti. Bu ñu ëppee kenn nag nañu féete ca gannaawam. Bu ca ay jigéen àndee it nañu féete ca gannaaw góor ña te bañ a yor dara ci xeeti takkaay yuy yëngatu wala lat koleñ juy xeeñ. Sopp nañu itam Ku julli farata ba noppi te bëgg naafila, mu jóge fa mu doon jullee farata ja ba ci beneen barab mu naafila fa, moo xam yilimaan la wala muy maamoom, moo xam ci jàkka la wala feneen. Naafila yii nag sunna la ci defin wii nuy bëgg a wax, jaxase koog farata yi mi ngi nii: ñaari rakkaay fajar, teg ca ñaari rakkaay faratay suba, teg ca ñeenti rakkaay yoor yoor, teg ca ñeenti rakkaay njëkk tisbaar, teg ca ñeenti rakkaay faratay tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa gannaaw tisbaar, teg ca ñeenti rakkaa njëkk tàkkusaan, teg ca ñeenti rakkaay faratay tàkkusaan, teg ca ñetti rakkaay faratay timis, teg ca ñaari rakkaa gannaaw timis, teg ca ñeenti rakkaay faratay gee, teg ci 12 rakkaa gannaaw gee ak benn bu beru ñu tudde ko wetar. Lii ku ko man bés bu ne sunna la, waaye 13 rakkaa yi ñu mujj wax nag bu dee ci weeru koor sunna su feddliku lay doon, nga xam ne bu ñu jullee gee ba noppi la ko mbooloo may defe ca jàkka ja, kenn di leen jiite. Waaye bu dul koor nag kon ku ne sa kër nga koy defe. Witar nag sunna la su far, benn rakkaa lay doon boo xam ne faatiya nga cay jàng ak qul huwallaahu ak falaxi ak naasi, lu ci ne benn yoon. Waaye bala nga koo julli sopp nañu nga jiital ñaari rakkaa yoo xam ne bu jëkk ba faatiya nga cay jàng ak sabbihi isma rab ak sabbihi isma, bu ñaareel ba nga jàng faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, lu ci ne benn yoon. Loolu moo di safaa. Safaak witar nag ku julli gee te naru la naafila mu daldi ko cay teg, bu naree naafila nag mu nekk ba noppi mu jëkko, bu ko jiitalee itam bu bëggee naafila mën naa naafila lu ko neex te bañ koo baamu. Ku julli safaa nag na sëlmal door a wetar, waaye bu mu leen jokkale. Kuy safaak wetar nag bu sikkee ci ñaareelub safaa la nekk wala ci wetar, na ko def ñaareelub safaa te sujjóot baada te wetar. Julli ñaari it yi sunna la, waaye warul jigéen akub jaam ak kuy tukki. Fu ñu ko war a defee nag fu dul Màkka, dañoo war a sàkk ab jullikaay te bañ koo defee ci biir jàkka. Deesu ko def itam ci dëkk ñaari yoon, lu dul nga xam ne dañoo xajul ci benn jullikaay. Kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay wala ñenn ña julli ba noppi ña ca des door a julli si. Waxtoom nag moo di bu jant fenkee ba xonq xonq ya deñ ba ba tisbaar di jot. Bu tisbaar jotee nag faat na te deesu ko fay. Ñaari rakkaa lay doon yoo xam ne dees koy biral, waaye deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Bu jëkk ba dees na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu armal ba ca lay bokk. Bu ñaareel ba itam dees na ca kàbbar juróom benni kàbbar yoo xam ne bu jógaale ba ca lay bokk. Kàbbar yooyu nag bu armal ba rekk la cay yëkkati ay loxoom. Bu ko fàttee ba tàmbalee jàng itam war na koo def te baamu jàng ya li feeg rukkoowul, waaye bu rukkoo nag na ko bàyyi te sujjóot xabla. Sopp nañu mu jàng ca rakkaa bu jëkk ba faatiya ak sabbi hisma, bu ñaareel ba mu jàng ca faatiya ak wasamsi. Dees na ca def itam ñaari xutba yoo xam ne gannaaw julli ga lay doon te dees na jekki ca seen diggante. Xutba bu ci ne it dees na ca kabbar, waaye kabbar ya amul ab. Sopp nañu itam yilimaan ci biir xutba ba wala bu xutbaa ba noppi mu wax ak nit ñi loo xam ne seeni aajo jëm na ca, rawatina nag lu aju ca bés ba, moo xam kori la wala tabaski. Sopp nañu itam ku sangu ca bés ba gannaaw fajar te mu jëkk julli ga ak laal ca lat koleñ ak sol ca sër yu rafet ak defar ca sa kawari yaram. Sopp nañu itam booy julli ji boo ko manee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara. Sopp nañu itam booy dem ngay tudd Yàlla ak boo fa toogee te yilimaan génnagul, tudd Yàlla ga nag allahu akbar moo ca gën. Sopp nañu itam booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ba ngay dem. Sopp nañu itam bu dee kori bala ngaa julli ji nga mos dara. Bu dee tabaski nag boo xëyee nga jàpp ba julli ji ba ñëw ba rendi sam xar wut ca res wa doge ko. Sopp nañu itam la dale ca tisbaari bésub tabaski ba ba ca subag bésub ñeenteel ba, foo sëlmalee ci julli farata gune nga wax allahu akbar ñetti yoon. Julli it nag ku ñu ca raw su fekkee yilimaan di jàng kon nag kàbbar juróom-ñaari yoon door a ànd ak yilimaan la ca des. Bu ko jotee ci rukkoo ba itam kon booba rakkaa jot na ko. Bu ko rakkaa ba rawee nag kon mu ànd ak yilimaan rakkaa ba ca des ba mu sëlmal mu fay ba ko rawoon na ko yilimaan defe woon. Bu fekkee yilimaan ci taaya itam wala sujjóot Nga xam ne amu ci lu matub rakkaa, kon it day ànd ak moom la ca des, bu sëlmalee mu jóg julli julli ga na ko yilimaan defe woon. Ku wopp nag sañ naa saafarawu, sañ naa ñaane wér, sañ na koo ñaan lu itam, sañ naa naan ay garab, moo xam garab yi wolof la mel ni am senjeñ wala am rat wala yeneen, wala sax muy garabi docteur mel ni niwaakin wala garabi soj wala yeneen. Li mu sañul daal moo di dem ci ab jabar naa ko seetal ma sama tawat ji, wala mu di ko jox ay yëf muy gëm la mu ko wax, loolu yoon tere na ko. Ku wopp ba ñu naagu ak dundam nag war na mu jéem a rafetal ay jëfam ak i waxam, di tàggat bakkanam ci jikko yu rafet lu mu man, bàyyi xuloo ak xëccoo ci mbiri àdduna. War na itam mu balu ak ay dëkkandoom ba ci ay soxnaam ak i doomam ak i xaritam ak képp ku mu daa jëflanteel ci lépp lu mel lu mu leen defoon wala mu wax leen ko, te noogu mu noyyi mu defe ne du ca tegaat geneen, di sàkku nag ci Yàlla mu may ko mujj gu rafet, mu dolli ak parloom ci julli yi juróom ak wattandiku sobe, muy dénk ay bokkam itam ñu muñ ko bañ a jooy. Ay bokkam itam war nañu koo seeti ca wopp ja. Seeti ku wopp nag amul bés, ku seeti ku wopp ku ab digam teewul bu ko waxee lii dana wér. Mi ngi nii: Asalullah alxasima rabbal xarsil xasimi an yasfiika bi sifaihi, juróom ñaari yoon. Bu ab digam teewee itam moom mi ko wax dana ci am tuyaaba ju rëy. War na itam ñi di ko xemmem loo tuub ak di ko rafet loo njortam ci boroomam. Sopp nañu itam muy taqool ak koleñ ak di sol yu set. Ku jàng ci wopp ayatul kursi ak lawa ansalna haasal qur'aana ba ca saar wa ak ñetti lixlaas ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimina 40 yoon, loolu ku ko def dana ca am tuyaaba ju rëy, te bu ca faatoo deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, te faww dana deeyaale gëm, te dees na ko bindal yoolub ku dee jihaat ci ku dee ci jihaat. Bu ca wéree itam dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj. Bu niroo ne mi ngi ci sukuraat nag, nañu ko tëral ci wetu ndeyjooram te kanam nga jublu xibla. Bu jàpp ndiwul ñu def ko wetu càmmoy, bu jàpp ndiwul ñu jaaxaanal ko tànk ya jublu xibla. War na itam ñu nekk fi moom di wax laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi ngir mu fàttaliku ko, te ñu bañ ko koo wax loo. Su ko waxee benn yoon itam mu doy, li feeg waxul jeneen wax. Bala ñu koo tëral itam nañu fexe ba mu wax ko. Sopp nañu itam jox ko ndox mu sedd, waaye bu nuróoni soxla na ko nag moom jox ga day war. Sopp nañu itam ñuy jàng fi moom saaru yësi di ko biral ak saaru raxdi ci ak yelu. Loolu dana dindi maru sukuraat, dana jàppandal génnu róoga. Sopp nañu itam ñu laabal ko ba dara ci sobe bañ koo jige. Sopp nañu itam ku amee janaba bañ koo jige, moo xam góor la wala jigéen, ak nataalub lu amul roo, moo xam ci aw këyit la nekk wala ci ay sër, ak dara ci xeeti fowukaay yépp, moo xam ab rajo la wala lu xeetoog moom wala ak xalam wala akub dawkat. Sopp nañu itam ay xaritam teewe ko, te bu ruuga génnee bu bët ya ajoo nañu ko gëmmal, te ka koy gëmmal wax lii: bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama, allahumma yasir alayhi amrahu wa sahil alayhi mawtahu wa ashidhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja minhu bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimina. Te ñu takk gémmiñ ga ngir mu bañ a ŋax, te ñuy nooyal baaraam ya ak tinqo ya, ñu di ko bank ak a tàllal. Yére ya mu faatoo itam nañu ko dal di dindi te suturaal ko ci mbalaan mu woyof. Te ñu wattandiku itam waxtu wa ruugay génn dara ci awraam di feeñ wala awray ku nekk fi moom, te ñu teg ko ci kaw dara te bañ ko bàyyi ci suuf. Te lañu koy teg itam bu ñu ca lal dara, te ñu teg ci biir ba lu xaw a diis tuuti. Sopp nañu itam ku ko teewe ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak dee ci lislaam. Te bu faatoo nañu ko gaaw a yëgle te bañ koo yéene, te ñu gaaw a fay ay borom ak i dénkaaneem, te balul ko àq ay dëkkandoom ak i jige ñaaleem. War na itam ñu sang ko bu fekkee judduwaale na bakkan.
Waaye ku judduwaalewul bakkan nag deesu ko sang, deesu ko jullee, waaye dees na ko sang, dees na raxas itam la ko taq ci deret, door koo suul. Ni ñuy sangoo farata rekk nag lañu koy sange, waaye bala ñu ko ko sange nag nañu raxas yaram wa bala ca taq lépp set wicc. Loolu nag nañu koy defee moo di dañuy wut am ndéem jamb ko ba mu saf, ñu raxase ko ko. Bu ñu ko amul ñu wut saabu. Bu ñu koy sang itam nañu bësaale biir ba bala ca mën a génn ci ak jàppandi génn. Ana ku ko war a sang nag? Ku néew ba dénkaane woon, bu ko manee moo ko war a sang. Naka noonu ñaari way dencante itam ku ci ne sañ naa sang moroomam, doonte ab taara la sax. Bu fekkee jigéen dafa faatu te amul boroom kër, wala mu am ko sax waaye mënu koo sang, kon jigéen ju ko gën a jige rekk moo ko war a sang. Bu fa jigéen nekkul, kon góor gu mu araamanteel ci denc mën na koo sang, waaye day suturaal yaram wa lépp, te it day wut sekkit wu tal doxale ko diggante loxoom ak yaram wa. Bu fa jigéen nekkul, góor gu mu araamanteel nekku fa, kon ñu tiimal ko te loxo ya bu ñu ca weesu tekku jara ya. Bu jigéen di tiimal góor nag mën naa dem ba ca conco ya. Bu góor di sang góor itam na suturaal awra ja lépp, te bu koy raxas mu bari ndox ma te wut aw sekkiit doxale ko seen diggante. Sopp nañu itam mu doon ñetti cangaay. Lu jëkk lañuy booleeg am ndéem, ak lu ñaareel lañuy def ni cangaayul farata, ak lu ñetteel lañuy booleeg kaafoor wala la koloñ. Bu ko ñett ya setalul nag manees na ko weesu ba ba muy set rek, waaye nag sopp nañu muy tóol ba ba muy mat 7. Bu ko weesoo nag dootuñu sopp tóol ga. Sopp nañu itam ñu teg ko ci lu yëkkatiku ba ndox ma mën a siit. Sopp nañu itam bu ñu ko sangee ba noppi ñu wut lu mel ni ab sarbet fopp ko ca ba mu fendi, ñu door koo sang te gaaw koo sang itam. Bu ñu ko sangee ba noppi sobe génn ci moom itam du tax ñu baamu cangaay la, dañuy raxas sobe sa rek. Ki ko doon sang moom it bu noppee sopp nañu mu sangu. Sopp nañu itam bala ñu ko sang ñu wut wëteen def ca lat ko lañ, taf ko ci ay sujjuutu kaayam ak i poqutaani loxoom ak yu tànkam ak bunti yaramam yépp. Dees na bind itam ci ab jëam bismillahi rahmaani rahimi. Dees na bind itam ca dënn ba laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaye lu ci ne ci baaraamu sànnikaay rek lees koy binde, waaye deesu ko bind ci daa. Bu ñu koy sang itam sopp nañu mu doon lu weex te tóol. Bu dee góor ñu wutal ko mbubb ak tubéy ak kaala, te wutal kaala ga ab langal ca kanam ak ñaari mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ muy juróomi daggiit. Bu dee jigéen ñu wutal ko mbubb akub ñëkk akub musóor ak ñeenti mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ muy juróom ñaari daggiit. Càngaay lu ci ne bala ñu ko ko sàng nañu ca def la koleñ wala ñu suur ko, waaye ndab lu def sawara deesu ko yóbbu ci ay armeel. Jàmbur bu jigéen nag mën naa sang gone gu góor ba ba muy am 8 at, waaye su ko weesoo du ko mën a sang. Jàmbur bu góor itam mën naa sang gone gu jigéen ba ba muy am 3 at, waaye bu ko amee moom it dootu ko mën a sang. Kuy sang nag bu ragalee seddug ndox ma sañ na koo tàngal. Néew ba itam bu fekkee ragaloon na ndox mu sedd moom it mënees na koo tàngal ba mu mel na mu ko bëgge woon. Sib nañu nag fa ñu koy sange kenn nekk fa ku bokkul ca ña koy sang wala ku leen di dimbali. Warees na koo jullee itam bu fekkee judduwaale na bakkan te ñu xam ak njullitam te doon ku teew te bañ a doon ku daggatoo ba la ca ëpp dikkul. Julli gën ak ñeenti kàbbar lay doon yoo xam ne bu jëkk ba rek nga cay yëkkati say loxo. Bu dee góor nga taxaw fa tolloog ndiggam, bu dee jigéen nga taxaw fa tolloog ay mbaggam, daldi kàbbar. Te bala ngaa kàbbar nga wax ci sam xel ne fas na ma yéenee jullee néew bii bu dee kenn, wala nga ne néew yii bu dee ñaar, wala mu ëpp ko. Bu dee genn góor nga wax lii ca gannaaw kàbbar bu ne ca ñett yu jëkk ya: Bismillahi rahmani rahimi, alhamdulillahi allasi amaata wa ahya, walhamdulillahi allasi yuhyi almawta, lahu alhasamatu walkibriyaau walmulku walqudratu walshanaau, wa huwa ala kulli shay'in qadirun.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin kama sallayta wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala Ali sayyidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun. Allahumma innahu abduka wamnu abdika wamnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallama abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi. Allahumma in kaana muhsinan fasid fi ihsanihi wa in kaana mashi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Loolu ngay wax gannaaw kàbbar bu ne te ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw kàbbarum ñeenteel ba nag nga wax lii: Allahumma axfir hayyina wa mayitina wa haadirina wa xaa'ibina wa saxiirina wa kabirina wa sakrina wa unsana innaka ta'lamu mutaqallabana wa maswana wa liwalidina wa liman sabaqana bil imani wa lil muslimina wal muslimati wa lil mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al imani wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islami wa ashidna bi liqa'ika wa tayyibna lil mawti wa tayyibhu lana waj'al fihi rahatana wa masaratana. Dal di sëlmal. Bu dee ñaari góor nga wax la dale ca bismillahi rahmani rahimi ba ca hamidun majidun, nga teg ca lii: Allahumma innahuma habdaaka wamna habdayka wamna amatayka kaana yashhadaani an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduka wa rasuluka wa anta ahlamu bihima. Allahumma in kaana muhsinayni fasid fi ihsanihima wa in kaana mushi'ayni fatajawaz an sayyi'atihima. Allahumma la tahrimna ajrahuma wala taftinna ba'dahuma. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ca gannaaw kàbbarub ñeenteelub julli gu jëkk ga, daldi sëlmal. Bu dee mbooloo mu góor nga wax la nga waxoon ca bu jëkk ba ba ca majidun, nga teg ca lii: Allahumma innahum habiduka wa amnaa'u habidika wa amnaa'u imaa'ika kaanu yashhaduuna an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduka wa rasuluka wa anta ahlamu bihim. Allahumma in kaanu muhsinina fasid fi ihsanihim wa in kaanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna ba'dahum. Lii ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ca gannaaw ñeenteel bu jëkk ba, daldi sëlmal. Bu dee gone gu góor nga wax la nga waxoon ba ca majidun, nga wax lii: Allahumma innahu habduka wamnu habdika wamnu amatika anta xalaqtahu wa rasaqtahu wa anta amatahu wa anta tuhyihi. Allahumma faj'alhu liwalidihi salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihi mawasinahum wa ahsin bihi ujurahum wala tahrimna wa iyahum ajrahu wala taftinna wa iyahum ba'dahu. Allahumma alhiqhu bi salihi salafi almuminina fi kafalati Ibrahima wa haafihi min fitnati alqabri wa min hasabihim jahannama. Lii ngay wax gannaaw ñetti kabar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax lii: Allahumma axfir li aslaafina wa afratina wa liman sabaqana bil imaani. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al imaani wa man tawafaytahu minna fa tawafahu ala al islaami. Waxfir lil muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati al ahyaai minhum wal amwaati. Dal di sëlmal. Bu dee ñaari gone yu góor nga wax la nga jëkkoon a wax ba ci majidun, nga wax lii: Allahumma innahuma habdaaka wamna habdayka wamna amatayka anta xalaqtahuma wa rasaqtahuma wa anta ammatahuma wa anta tuhyihima. Allahumma faj'alhuma liwalidihima salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihima mawasinahum wa ahsin bihima ujurahum wala tahrimna wa iyahum ajrahuma wala taftinna wa iyahum ba'dahuma. Allahumma alhiqhuma bi salihi salafi almuminina fi kafalati Ibrahima wa haafihima min fitnati alqabri wa min hasabi jahannama. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy genn gone gu góor, daldi sëlmal. Bu dee mbooloom gone yu góor nga wax la nga jëkkoon a wax ba ca majjidun, nga teg ca lii: Allahumma innahum habiduka wa amnaa'u habidika wa amnaa'u imaa'ika, anta xalaqtahum wa rasaqtahum wa anta amatahum wa anta tuhyihim. Allahumma faj'alhum liwalidihim salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihim mawasinahum wa ahsin bihim ujurahum wala tahrimna wa iyahum ajrahum wala taftinna wa iyahum ba'dahum. Allahumma alhiqhum bi salihi salafil muminina fi kafalati Ibrahima wa haafihim min fitnatil qabri wa min hasabi jahannama. Lii ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nag nga wax la nga waxoon ba muy genn gone gu góor daldi sëlmal. Bu dee jenn jigéen moom it nga wax la nga jëkkoon a wax ba ca majjidun, nga wax lii: Allahumma innaha amatuka wabnata abdika wabnata amatuka kanat tashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta ahlamu biha. Allahumma in kanat muhsinatan fasid fi ihsaniha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atiha. Allahumma la tahrimna ajraha wala taftinna ba'daha. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy genn góor daldi sëlmal. Bu dee ñaaru jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun, nga teg ca lii: Allahumma innahuma amataaka wamnata abdayka wamnata amatayka kaanataa tashhadaani an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduka wa rasuluka wa anta ahlamu bihima. Allahumma in kanata musinatayni fasid fi ihsanihima wa in kanata musi'atayni fatajawaz an sayyi'atihima. Allahumma la tahrimna ajrahuma wala taftinna ba'dahuma. Loolu ngay wax gannaaw ñett yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy jenn jigéen daldi sëlmal. Bu dee mbooloo mu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun, nga wax lii: Allahumma innahunna imaa'uka wa banaatu abidika wa banaatu imaa'ika kunna yashhadna an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduka wa rasuluka wa anta ahlamu bihinna. Allahumma in kunna muhsinatin fasid fi ihsanihinna wa in kunna musiatin fatajawaz an sayyi'atihinna. Allahumma la tahrimna ajrahunna wala taftinna ba'dahunna. Lii ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy jenn jigéen daldi sëlmal. Bu dee genn gone gu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun, nga wax lii: Allahumma innaha amatuka wamnatu abdika wamnatu amatika anta xalaqtaha wa rasaqtaha wa anta amataha wa anta tuhyiha. Allahumma faj'alha liwalidiha salafan wa suxran wa faratan wa saqil biha mawasinahum wa ahsin biha ujurahum wala tahrimna wa iyahum ajraha wala taftinna wa iyahum ba'daha. Allahumma alhiqha bi salihi salafi almuminina fi kafalati Ibrahima wa haafiha min fitnati alqabri wa min hasabi jahannama. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy gone gu góor daldi sëlmal. Bu dee ñaari gone yu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun, nga teg ca lii: Allahumma innahuma amataaka wamnata abdayka wamnata amatayka anta xalaqtahuma wa rasaqtahuma wa anta amatahuma wa anta tuhyihima. Allahumma faj'alhuma liwalidihima salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihima mawasinahum wa ahsin bihima ujurahum wala tahrimna wa iyahum ajrahuma wala taftinna wa iyahum ba'dahuma. Allahumma alhiqhuma bi salifi salafil muminina fi kafarati Ibrahima wa haafihima min fitnati alqabri wa min hasabi jahannama. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba nga wax la nga waxoon ba muy kenn daldi sëlmal. Bu dee mbooloom gone yu jigéen nga wax la nga waxoon ba ca majidun, nga wax lii: Allahumma innahunna imaa'uka wa banaatu abidika wa banaatu imaa'ika anta xalaqtahunna wa rasaqtahunna wa anta ammatahunna wa anta tuhyihinna. Allahumma faj'alhunna liwalidihinna salafan wa suxran wa faratan wa saqil bihinna mawasinahum wa ahsin bihinna ujurahum wala tahrimna wa iyahum ujurahunna wala taftinna wa iyahum ba'dahunna. Allahumma fa alhiqhunna bi salihi salafil muminina fi kafalati Ibrahima wa haafihinna min fitnatil qabri wa min hasabi jahannama. Loolu ngay wax gannaaw ñetti kàbbar yu jëkk ya. Gannaaw ñeenteel ba moom it nga wax la nga waxoon ba muy kenn daldi sëlmal. Bu dee ay góor ak jigéen nag nga wax la nga waxoon ba muy góoru kese. Bu dee ay mag ak i gone itam nga wax la nga war a wax ba bu doon magi kese. Bu néew ya baree nag sañees na leen a ber kenn kenn.
Di leen jullee, waaye boole leen moo gën. Bu ñu leen dee jullee itam, ku ñu defe ne moo ca gën moom la ñuy féetaleeg yilimaan. Bu dee góor aku jigéen itam, góor ñi la ñuy féetaleeg yilimaan, doonte ay gone lañu sax. Bu dee mag ak gone itam, mag ña la ñuy féetaleeg yilimaan. Kon noo ngi yem fii ci bandub ñetteel bi, xëtum 63, di séentu bandub ñeenteel bi insha allahu.